Mbokk yi, xarit yi, dañuy àndandoo déglu Bouba Ndour. Bouba Ndour yëkkati na ay kàddu dal ci kaw Cheikh Bara Ndiaye. Wax na Dame Mbodj ak Cheikh Bara Ndiaye, ñaawlu na yenn yi. Ñu déglu Bouba Ndour, kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati, ñu soog a ñëw faram fàcc. Je vous en prie.
Ak jalousie. Émission bi, c'est l'émission la plus copiée au monde. Tey jii nii, télé boo taal, y compris télé nationale bi, ñëpp dañuy copier Quartier Général. Loolu dañ ciy sant Yàlla. Créé nañu dara loo xam ne tey ñi am site internet sax dañuy toog di def Quartier Général. Loolu dañ koy sant Yàlla, duñ ko damoo de. Dañu ne au moins créé nañu dara boo xam ne weeru koor bi, sénégalais yëpp, quel que soit média bi ñu yore, nit ñi dinañ ci ñëw toog di waxtaan, di sottante xalaat. Loolu dañ ciy sant Yàlla. Moo ñu indi Sidi, nañ dégloonte. Bi ngay dox, bi ngay wax, dañ laa déglu bu baax. Waaw, non, mënu ma wax en même temps ngay wax. Ton micro, il est ouvert, maa ngi lay dégg. Bàyyi ma rek ma eggali. Bi ngay wax dama la déglu. Sidi, yaa ngi yàq sama fil, bàyyi ma rek.
Non, maa ngi lay déglu.
Waaw, non, mënu ma wax ngay wax en même temps.
Waaw, mais moo tax da ngay wax nga continuer.
Mais non, boobu, parce que bu ma la déggee ngay wax, dama la naan noppil ma ba eggali. Après Waaw, léegi mën nga ma déglu rek ma eggali.
nga ma ne la waxal, maa ngi déglu. Si.
Voilà, donc loolu, je pense que c'est important. Donc on a parlé de boycott, parce que man damay jël affaire yi ma yóbbu ko ci seen contexte, parce que bu ñaari nit wala ñetti nit jógee ne dañuy boycotter, c'est pas tout le monde qui dit ça. Ñooñu li ñu wax ñoom la engagé. Loolu du ma ko jël teg ko fële. Am na ci ay kàddu yu gib te man nag moom, borom kër gi moom, li ma wax rek, ay waxam bëriwul. Mais man boo ma attaqué par rapport ak émission bi, plateforme bi laa mën a am pour wax ak ñi nga xam man nommément dañu may jël di ma wax loo xam ne naka sudul noonu. May commencé ci grand Dame Mbodj. Dame, man bërki démb bu ma ubbee sama téléphone gis sa njaale bi nga ma jaale sama papa, loolu laay téye. Munoo ma jaale bërki démb, tey nga xas ma. Man amuma problème ak yow, jéemuma, je n'essaye de plaire à qui que ce soit, sama yoon nekku si. Nit yi nag dañu war a comprendre que ni bu ñu la joxee ay lenge, nga yor responsabilité boo xam ne li ngay liggéey, say salaire, sa oto bi ngay dawal ak sa yëpp ci ñun lay jóge, da nga am droit à la retenue, nga bañ di attaquer nit yi. Tey jii li am solo mooy SOGIP bee ñu la jox, muy arène bi ak stade bi, nan nga mën a def ba, à l'exception de samp bu kii bu Momo Dieng bi Prince Art organisé ak benn meetingu Pastef, nan nga mën a def ba loolu ñu la jox nga mun ko développer? Loolu la Sénégalais yi di xaar si yow. C'est pas bàyyi si bureau yi, parce que booyee côté plateau yi, les gens ne sont pas, joxuñu leen responsabilité pour ñu dem ci plateau yi, dañ leen jox responsabilité pour ñu investir seen bureau yi, toog fa liggéey, def résultat. Loolu moo am solo. Plateau yi di priorité ñi nga xam ne gis nga serviteur kuy servir réew mi, ñu lay fay suñu xaalisu impôt, di la jox suñu oto, di la jox li ñu la laaj mooy que fi li ñu la dénk na nga fexe ba def ci liggéey bu am solo. Loolu dafa am solo. Benn bi, beneen bi mi ngi tudd Cheikh Bara Ndiaye. Musuma koo tudd parce que dégg naa moom àjjuma bu ne def ñuy seetaan. Musuma koo tudd parce que pour man chroniqueur la woon, du ma ko tudd. Léegi député la du peuple Sénégal, ñoo la fal ni ñu falee président Diomaye Faye, te mënuñu la fal nga am plateau boo waxee fële ci Assemblée nationale, nga jël plateau ba teg ko fële, nekk ci télé di at kii. Suñu sama dëju papa bi, góor gi Ilimane Ndour, bu ko kenn politiqué, bu ko kenn politiqué. Ay diw jaale nañ ko, jaale wuñ ko, moo tax mu mer. Bi may jël, bi ñuy jël paa bi di ko yóbbu Poufoun, ci yoon bi, président Assemblée nationale, deuxième personnalité de l'État, El Malick Ndiaye, mi ngi may dégg, moo ma njëkk a woo, jaale ma, ne ma jox ma numéro Youssou, jaale ko. Li nga xam ne moom mooy liggéey ak Sidi Baara ñëw na, seen Cheikh Thioro Mbacké ñëw na, ministre de la culture ñëw na, secrétaire d'État à la culture ñëw na. Su may koy lim du jeex. Donc pour man ñooñu bu ñu ñëwee, ils sont venus au nom du président de la République du Sénégal. 2 semaines avant boobu, on a perdu suñu benn nit bu tudd Jimi Mbaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu. Bi mu génnee àddina, l'une des premières personnes à faire benn tweet di jaale Youssou Ndour, di jaale kenn, président de la République boo xam ne c'est le président de la République de tous les Sénégalais. Il faut que ñu accepter ñun ñëpp, 18 millions de Sénégalais, du ay télévision wala émission télévision moo ñu war a xaajale wala parti wala parti. On est un peuple, benn peuple lañu, te nit ñi seen bopp ñoo war a désintéressé wu ci loolu. Kenn du jënd sab télé, yor sab kër, nit naan la lii nga ciy seetaan wala lële. Àddina xëjul sotti benn kii, kenn mënul yore ku boot bukki ay xay bow la. Tey jii ñi nga xam ne ñoom ñoo yore réew mi, ñu fal leen faleen bu rafet, taxaw ci li taxaw yi ñu war a ñu fay leen, jox leen élection présidentielle, jox leen Assemblée nationale. Ñooñu kenn yéenewu leen ñu échec.
Mais dëkk bi kenn mënu ko yore te nit ñi bu ñu amee xalaat duñ la ko wax. Ce n'est pas possible. Dafa am temps pour politique ak temps pour liggéey. Fii réew mi toll, ay solution la nit ñi gën a bëgg. Ni réew mi dafa metti, dafa tar. Lii la ñu war di waxtaanee, loolu moo am solo. Mais bàyyi si ay affaires yu amul benn njëriñ. Képp ki nga xam ne jël nga responsabilité pour wax ci télé bi, ah, dama bëgg nit ñi comprendre que ni kenn jógul pour yàq. Bu dara amee nag, nit ñi mën nañ ci waxtaanee ba trouver consensus. Da ngay gis ay nit yoo xam ne sax kër gii moo leen di fay salaire. Am na ñoo xam ne fii ñoom salaire bi fiy jóge mooy dundal seen njaboot. Yàkkamtiwuñu kër gi am benn tol fa tol ba ñu wër internet bi yàq der waa kër gi. Ça, c'est de la malhonnêteté. Nit boo wóoloo, c'est de la lâcheté. Ñooñu amuñu salaire, bidaa la ñuy lekk, parce que munoo toog ci tronc ba pare di ko dagg. Yàkkamtiwuñu dara xew ci kër gi ba ngeen gër àddina bi yëpp di ñu kii. Fii ay gor ñoo fi nekk. Télé bi ñëpp ñoo ko moom, y compris le Pastef, y compris APR. Kenn mënul fexe ba télé bi lu fi organisé dañ fi bokk, parce que ci réew mi la ñu bokk te kenn jógul pour yàq dara. Nañ leen tàppewaat xol yi. Temps wu politique dafa am ak temps wu liggéey. Ci temps wu liggéey la ñu nekk. Rien n'est parfait nag, dara sottul, waaye toog fële di xaar benn benn tarfatal ay ni problème ngeen ñu def ko problème d'état. Tey ji waruñu fi nekk di wax waxi ay dañu booyee ko teg yooyu. Problème mu bilan ak économie ak nu ñu fexe ba réew mi suqaliku ba ni père de famille yi joxe dépense, loolu moo am sëriñ. Damay interpeller seen 18 millions de Sénégalais yëpp te parce que ñooñu la ñu war a waxal. 18 millions de Sénégalais yi, temps wu politique dafa am ak temps wu liggéey. Il faut que ñu liggéey, ñu bàyyi coow lu metti li. Ñii toog fële, ñii toog fii, ku ne yor sa téléphone. Ñoo xam ne dañ la ñu toog seen bureau yi liggéey, ñu jox leen suñu alal, jox leen suñu, ñu teg seen page Facebook yeeg fu ne ku def tël fa ay ni nga def live, attaqué ñi, attaqué ñi, amul njëriñ. On vous a élu pour que ngeen liggéey, pas que pour que ngeen nekk fi di dàgg sante. Loolu amul njëriñ. Ñi nga xam ne dañu war a responsabilité nañ ko yore. Temps politique dafa am ak temps wu liggéey. Il faut que ñu arrêté politique bi ak la responsabilité historique du président Bassirou Diomaye Faye. Moom mooy mu unir ce pays là dans la division. Dëkk bi du dox. Dañu fal président, mu discours, ñëpp dégg, mu ne: "Je veux être le président de tous les Sénégalais." Action nag speaks louder than words. Ci action, sa njaboot ak sunu njaboot ak ñëpp yaa leen jiite. Yaay suñu président de la République. Kenn yéenewul la lu bon, kenn yéenewul mu am échec. Mais dëggantaan taan kenn mënul fexe ba nit bu amee xalaatam du ko wax, dans le comme li ma daan wax, dans le respect mutuel. Il peut se passer des choses, ñu waxtaanee ko, passer à autre chose. Mais nit ñi moom du ñu noppi. Amul live, amul menace, amul dara. Les gens, ils vont continuer à dire li nga tey jii kii wax li la li nga xam ne arrangé wu la démb peut-être da doon wax. Moo tax bëgguma kenn ku ma tagg man, parce que ku la tagg tey, bu subaa boo waxee lu boo waxul lu ko arrangé, mu kii la. Sénégalais yi ñoo ñuy déglu te ñooy jugé. Merci.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni mooy yi Bouba Ndour yëkkati. Mu ni cri de cœur la, maanaam dafa yuuxu parce que dafa am lu ko naqari. Jox na nag ñu bari ku ci nekk sa wàll. Dame Mbodj jël na ci wàllam, Cheikh Bara Ndiaye jël na ci wàllam, liggéeykatu TFM yi xam naa ni bu ma bañutoon a bàkkaar dinaa ne ku mel ni Sidaat ak ñooñu jël nañ ci seen wàll. Ku ci ne wax na la. Nee na ñooñu am na ñoo xamante ni li ñuy fayeeku sax lewut, parce que ay nit lañ yoo xam ne ñu ngi liggéey ci kër gi, te bu kër gi amee problème ñu joxe, ñu génn di wax yeneeni mbir. Nee na ñooñu li ñuy fayeeku sax lewut, maanaam dañu war a ànd ci ni kër gi di doxee. Loolu mooy gis-gisu Buuba. Loolu nag boo ko seetee ci beneen angle, maanaam vision bi nga xamante ni bi mooy bi kër gi di doxee, mooy façon bi muy doxee, ñépp dañ ci war a ànd. Keneen ku ci am beneen gis-gis, Buuba jàpp na ni mérité woo sa salaire. Loolu la wax ji di firi, parce que nee na ñooñu mérité wuñu sax seen salaire bi nga xam ne moom la ñuy am. Parce que la tax, parce que bokkuñoo kër gi doxalin bi, gis-gis bu ñuy doxee. Parce que nee nañ yàkkamti wuñ lu dul kër gi am problème ba ñu dem waxee neneen. Neneen ñooñu mooy ñooñu seen gis-gis bi ñuy waxee. Buuba àndul ci loolu, dafa bëgg vision bi nga xamante ni bi ñoom moom lañ teg, ñëpp ànd ci. Te loolu it gis-gis la, gis-gisam la, mais aussi tamit nangulal keneen ku am beneen gis-gis.
Mbokk yi, Bouba Ndour dafa wax wax yoo xamante ni boo seetee daam clash bi mu clash daam, xaw ma ndax gis ngeen ko, nee na ko biñ la joxe lële ba nëgëni ñaari mbir ba ñaari programme fi am. Loolu la wax ci clash bi. Maanaam nee na daam lii laay jàpp, nee na ko li nga ma wax laay jàpp, waaye da ko xas ci liggéeyam, da ko xas, dafa bëgg a waxaale nit ñi ci biir wax ji ne daam liñ ko jox na jéem a fexe nu mu doxee, waaye booboog léegi mistinu Pastef la am ak lan mu ne ak li nga xamante ni bi moom mooy ñoom liñ fa war a def, waa Prince Art lañ fa war a def. Mu ne ko ñaar yooyu nga moo fa xew, mu déema la doxal loolu moo gën ko nekk ci rajo yeeg kii di wax ci plateau yi. Mais Bouba Ndour dafa contradictoire parce que day taxaw di wax ni dañuy soxla waa parti Pastef ak yooyu kilifa yi di ñëw ci plateau yi, te nee na leen léegi bu soxlawuñu leen ci plateau yi, toog leen ci seen bureau yi liggéey. Bouba Ndour a wax lool, nee na nañu toog ci seen bureau yi liggéey. Te pourtant Bouba Ndour day taxaw di wax ne soxla nañ leen ci plateau yi pour ngeen di ñëw di leeral nit ñi di wax. Buñ toogoon tey benn Pastef dematut, day wax ne bëgg naa ñuy ñëw ci plateau yi di leeral, parce que loolu tamit ci liggéey bi la. Bouba dafa xamul ni li ñii di def dafa bokk ci liggéey bi, parce que buñ ko deful rek musiba am. Dal na ci Waly Diouf Bodiang, pourtant Waly bërki Dembo Ndiaye def na bilan boo xam ne loolu liggéeyam la. Waly li mu nekk terewu ko di leen tontu, mi ngi leen di tontu te mi ngi liggéey. Def na bilan boo xamante ni bi moo gën année bi ñu génn, bilan ba nga xamante ni bi moom moo fi amoon. Année bi Waly def moo gën bi nga xamante ni moom lañ génn. Pourtant wax na bilan. Léegi yow yaa ngi naan ko soxlawuñ leen ci demal liggéey. Mi ngi liggéey, mi ngi lay tontu, mi ngi liggéey, mi ngi leen di tontu, kon mi ngi ci liggéey. Bu doon suivre nga bilan bi nga xamante ni bi moom la def, doone ko demal liggéey parce que mi ngi liggéey. Loolu mooy yi nga xamante ni bi moom nga wax. Bouba nag boo seetee, man damay wax ne Bouba li ko naqari yëpp wax ji, ñee ñëpp duñu ñu sabab wax ji, déedéet. Li sabab wax ji mooy Cheikh Bara Ndiaye moo sabab wax ji. Ñee ñëpp daf leen a filaale rek, waaye li waral mu yëkkati kàddu, Cheikh Bara Ndiaye moo waral mu yëkkati kàddu. Li Cheikh Bara Ndiaye wax ba tax mu yëkkati kàddu, dégg nga ko mu ne du ma nangu kenn di jël sama waajur di ko politiquer. Loolu la wax. Cheikh Bara dafa, boo bëggee juger li Cheikh Bara wax, Cheikh Bara dafa wax ne Youssou Ndour maanaam li ko naqari mooy bu fi Macky Sall nekkoon mu am dëj bu am nii, république bi day taxaw. Loolu la Cheikh Bara wax. Dal ne ñëpp danañ dem nekk fa parce que loolu Macky Sall la. Mu ne waaye li am am na te terewul dëkk bi di dox, ñëpp nekk ci li ñu war a ne. Lii moo naqari Youssou Ndour, loolu la Cheikh Bara wax ne moo tax Youssou Ndour daal di ne waa ji aca saagaal. Lii moo waral waxu Cheikh Bara ji. Wax jii la Bouba Ndour di tontu. Wër-wërloo bi ñëpp, ñeneen ñëpp ñu koy ñu mu filaal la ci yoon wi rek, waaye wax ji moom moo ko naqari. Te wax ji de boo bëggee àtte waxu Cheikh Bara bi directement, pour man boo ko tàmbalee foofu daal ne li Cheikh Bara wax waru ko wax, li Bouba Ndour wax dëgg la parce que Cheikh Bara warta def ni, mais da nga war a xool lan moo tax Cheikh Bara wax wax ci, parce que boobu ba nëga ni lu baree ngi xew dara xewut, mais lan moo tax Cheikh Bara wax wax ci? Dafa am ku toog ci plateau bi saaga bàyyi jàmbur ci plateau Bouba Ndour bii, saaga bàyyi jàmbur, ñaari bàyyi jàmbur la saaga. Amadou Ba am na doom, Ousmane Sonko am na doom, Doon kilifa ci réew mi, ñoom ñaar ñëpp ñuy ay kilifa ci réew mi, am ku toog ci plateau saaga leen. Ñoom Bouba Ndour toog parce que yëf yi dalut ci seen kaw, naqariwu leen ba jomm nañoo sax jéggulu ne dal na lii xew ci sunu plateau de, ñun de ñi ngi jéggulu, bañ nañu sax jéggulu. Ñu def seeni montage vidéo sax léegi defe ne waa ji star la. Gis naa ñu daggal ko ay vidéo yu bari, ñëpp naan Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, ñu jël ko def ko mu mel ni dañuy mbëllee Sénégalais yi. Badara Gadiaga dama koy wax ne li daloon yooba moo ko dal. Yoo bi dafa génn di dem, nit ñi di ko bëgg a rey, muy rëcc. Mu ñëw ne maam xanaa dañoo am ci yax bu rëy lañ bokk, damay romb ñu may tàccu rek. Mu ne ko tàccu yooyu booy boo moytu ko, man wax moo yóbbu sa yaay yóbbu sa papa, moytul ma tàccu yi. Loolu moo dal waa ji, li mu xamante ni bi moom la ko nit ñi di wax, defe nañu ndam la te fekk du ndam. Bouba Ndour pourtant de Cheikh Bara saagawu ko, waxu ko benn wax lu tut ne ko lii moo leen metti, maanaam da ngeen a am naqar ci lii situation bi ni mu demee nii, da leen a metti. Loolu moo tax Bouba Ndour tàkk nii, kenn saagawu ko. Et pourtant doomu Ousmane Sonko moom dañoo saaga wuy juram, doomu Amadou Ba dañoo saaga wuy juram ci sa plateau, et pourtant waxoo dara, waxoo dara, comme daal loolu lu normal la, comme loolu lu normal la. Léegi kii ñëw ne li xew bi mu xewee yëf yi demee nii, lii moo leen naqari, nga jël loolu yow def ko mu nekk problème bu rëy, nga bëgg ko def problème boo xamante ni bi problème mu réew mi nga ko bëgg a def. Xam nga Yàlla dafa dogal ni Ousmane Sonko mooy premier ministre bu Sénégal. Defe naa ni même buñ fa doon saaga keneen waroo koo cautionné, waru leen a taxaw, war ngeen a taxaw def excuse jéggulu. Xam nga ministre bi wax ne boycotté na TFM fekk jégguluwut, daf leen a dimbali. Loolu daf leen waroon a permettre ngeen taxaw am grandeur taxaw jéggulu, excusez wu ci askan wi, ne rawatina yow mi nga xam ne taxaw nga ne yow yaay kilifa TFM, nga taxaw ne ah man de ci kilifteef giñ ma dénk sama njaboot def na loo xamante ni bii jaaduwul ci pénc mi. Émission bi nag direct la, mënuma ci woon dara, waaye maa ngi jéggulu le premier ministre Ousmane Sonko, maa ngi jégguluwaat encore honorable député Amadou Ba ci li nga xam ne xew na ci plateau bi, te lu mel nii dootu fi am. Lii mooy li la waroon. Bu boobaa sénégalais yi dañ lay tàcc Buuba, dañuy wax ne voilà koo xam ne mat na njiit, dañ naan kii mat na njiit. Waaye li nga jëkk a wax mooy lan? Mooy ñi fay wax ñëpp ku ci nekk sa responsabilité ngay waxee, maanaam mu nekk armée mexicain, nit ku ne am na sañ-sañ wax lu ko neex, mais ci ay responsabilité am la. Loolu taxul ñu def la njiit. Bu ñu la defee njiit da nga war a bat njiit. Njiit dafa war a jël ay dogal, léeg-léeg dogal bi du neex ak nu ko nit ñi mën a gisee, mais nit njiit day jël ay dogal. Am na loo xam ni jaaduwul ci pénc mi, télé bi télé bu mag la, kenn du ko loolu. Loolu la Cheikh Bara saagawut, mais doomu Ousmane Sonko moom dañoo saaga way juram, te pourtant ñu ngi ko defee ci plateau bi. Amadou Ba doomam dañoo saaga way juram ci plateau bi. Calculé wu leen lool de yéen. Mais Cheikh Bara moom daf ne da ngeen a am lu leen naqari, lii moo la naqari ba tax ngay wax. Donc il faut ñu delloo si waat xel yi. Benn waaye Assane Mesere daf ma envoyé benn audio, waay waa ji wax ne TFM ma ñu waxoon ne dañ koy boycotté de, la fa ñëw ci ay nit ci émission bi passé, nee na ëpp na, nee na ah ñuy wax ne dañuy boycotté. Xamul ni Sénégal noonu la, nit ñee fa daje rek, maanaam ñi daw di xool ndax boycotté nañ, buñ fa dajee rek mu far bari.
Nekk day bëgg a xool ndax gars yi boycotté nañ wala boycotté wuñ. Loolu moo tax yëf yi bari. Waaw, daay doon nañ ko wax ci jamonoy Covid bi, bu ñu waxee ne bu kenn génn, ñu gis nit ñi bari lool ci mbedd bi, ñu ne nit ñee génn di xool ndax nit ñi génn nañ. Ñi doon génn dañoo génnoon ngir seetaan di xool ndax nit ñi génn nañ, far nit ñi bari lool ci mbedd bi. Loolu mooy li daal TFM. Mais ndax nañu xam ni façon bi nga xamante ni moom la gars yi di xeexee, façon la boo xamante ni façon bu baax la, parce que mën nga ko réussir tey, mais avec le temps dañoo dem li mu war a xool, warul xool vues yi, dafa war a dem xool nombre d'abonnés yi, ndax ñi ngi wàññeeku wala wàññeeku wuñ. Parce que par yenn saa yi ci bis bi ñu naan la boycotté leen ko, nga ñëwaat, ci xamut rek ñooy jàpp ni da ngay war a citer, parce que ñëpp xam nañ ni dañ kumpa nit bokk na ci liy tax nit ñi dawaat di xooli. Waaye nag surtout fois que ni nit ñi doxal loolu, Buuba xam na bu baax a baax li loolu mën a def. Boo gisee muy jéem a orienté, xam na ni surtout fois que ni gars yi doxal boycott bi, léegi lépp yàqu. Te gars yi nag am nañ doole boobu, parce que boobu mooy xeex bi gën a garaaw, mooy boycotté, xeex bu garaaw la. Mbokk yi, ñi ngi amaat mbégte di am kontaante di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ne ñu ngi koy ànd. Encore une fois di dellu di ñaanal gouvernement bi ci taxawaay bi nga xamante ni bi am nañ ko ngir di xool saa su ne nuñ mën a def ngir dund askan wi nu mu gën a yombee ci askan wi. Gis nañ effort bi nga xamante ni bi yéen a ngi ko ciy def, te it ñi ngi koy saluer di ko rafetlu bu baax a baax. Gis nañ benn at ngeen di jéem à chaque fois ngir askan wi di gën a mën a gis seen bopp yëpp. Gis nañ ni seen yitte la, bàyyi ngeen ci xel bu baax a baax. Di woo sénégalais yëpp ngir ñu wuyu ci woote bi nga xamante ni bi nguur gaa ngi leen ciy woo, ngir ñun sénégalais yi ñu mën a jënd li nga xamante ni bi mooy action yi nga xamante ni moom lay wax, maanaam participer ci li nga xamante ni bi mooy sunu développement réew. Loolu mën na nekk. Di rafetlu xalaat bi nga xamante ni bi xalaat nañu ko ba di ko def. Loolu lu mën a ne la. Di xirtal bépp sénégalais boo xamante ni bi sunu borom am na lu mu la may, nga dem di ko denc fenn muy nelaw ak kii, soo mënee jëlal ca def ko ci réew mi, ngir parce que ñaari mbir la, di nga ci gañe, réew mi gañe ci. Li am solo nag mooy participer ngir sa réew, lu am solo la. Di ci woo muudu muudu yeeg ñëpp, xam nañ ni kenn du leen ci jiitu, parce que gis nañ ni li fi ne bokk ngeen ci li nga xamante ni yéen a ko taxawal. Bi kenn gëmut yëf yi, yéen ci seen jëmmi bopp yéen a wane ni yëf yi mën naa ne, parce que nekk ngeen ci ay dëkk, gis na dëkk yooyu mel te ay nit dong defar ko, ngeen ne lii dëkk yi mel, sunu dëkk war na ko mel. Réew nag pour ñu defar ko, faaw askan wa ko dëkkee def ay sacrifice. Ñenn ñi joxe nañ seen bakkan, ñi joxe seen cër, ñi joxe seen alal. Waaye it dégg ngeen li nga xamante ni bi mooy li nga xam ni mooy li fi ñi ñu fi wuutu, pax miñ fi bàyyi ngir ñu sëkk ko nag. Day Sénégal day soxla bépp doomam ngir ñu participer ci li nga xamante ni bi mooy mbir moomu. Ñuy santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox ñëpp dig daje incha allahu rabbi beneen samedi. Yàlla nañu sunu borom may ñu wori ci jàmm ak salaam, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñëpp sunu borom may ñu ñuy koy woor ay yoon, ay ati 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 at ci kanam ñu koy woor. Waaw, sunu borom it dimbali ñu ba li nga xamante ni bii kat mooy yëf yi lépp daal de macha allah. Donc ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Ñuy joxante dig daje incha allahu rabbi ci kàttanu borom bi beneen samedi ci waxtaan samedi. Jërë ngeen jëf.